Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaarewaat bu baax a baax, di am mbégte ci ànd ak ngeen ànd ak ñun fii ci buntu kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ñuy waajal bisam bu tedd bi nga xamante ni moom la ñuy fàttalikoo ci bisub ganeb jamonoom ci 23 ci weeru Korité ci atum 1914. Boobu ba léegi ñu koy taxawu, waaye itam di fàttaliku jëmmam ju baax ak liggéey bu màgg bi nga xam ne daan na ko faral la def, rawatina ci dëkk bi ak ci taalibe yi. Tey nag ci waaji wàllu wàccaay ci bis bi li ci des bëreetut, ñu taxaw ak kenn ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo seq commission culturelle bi. Waaye ci biir commission culturelle ñu amaat ca commission boo xam ne commission communication la, ka ko jiite di Serigne Abdou Lahad Bousso Mass, di koo xamante ni ku am ab taxawaay la ci liggéeyu màggal gi, rawatina ci wàccaay yi nga xam ne ñu ngi koy waajal. Serigne Abdou Lahad Bousso Mass, ginnaaw ba ñu la nuyoo, ñu bëgg a xam rek yow mi nga xam ne yow la ñu dénk wàllu communication, màggal gi fan ngeen ci tàmbalee ak fan ngeen ci toll ci wàllu communication bi, ndax nit ñi ñi ngi koy yëg, ñi ngi koy dund bu baax a baax, ak ci ban anam ngeen di communiquer màggal gi ren ji, ak thème bi nga xamante ni itam jël ngeen ko ren, ban la ak lu waral ngeen jël loolu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh Abdou Lahad Ndiaye, ñu ngi lay nuyu baax, di teg loxo bu nuyoo commission bi yëpp ci sa loxo nga jottali ko ñëpp. Di leen sant bu baax ci taxawaay yu rafet yi, di leen gërëm bu baax, di siyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha ak Cheikh Sidi Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad, di leen ñaanal Yàlla suñu borom may leen wér ak kàttan ba ñu eggal li ñu bëgg a liggéey Cheikh Khadim taan ko ñun. Noonu nga ko waxee rek, di commission bi nga xam ne mooy commission communication et culture te Serigne Sidi Cheikh Abdou Lahad tànn ñu dénk ñu ko. Bi ñu dajee ñu amaat xaajaat ko ñeenti xaaj, ay sous commission. Comme bi fii ñu nekk ci exposition bi nga xam ne yow Cheikh Abdou Lahad Ndiaye ci nga nekk, Cheikh Abdou Lahad Bousso Moutalib jiite ko ak Cheikh Abdou Lahad Diatara, ak beneen commission boo xam ne commission xelmi la tudd, ci Cheikh Abdou Lahad Bousso Thierno jiite ko ak ñi mu ko àndal, Cheikh Abdou Lahad Bousso Ashar ak Cheikh Abdou Lahad Ka. Ñoo amaat beneen boo xam ne mooy coordination bi di Cheikh Abdou Lahad Jaxate ak Cheikh Abdou Lahad Bousso Muxtaar. Bii ñu yore ñun ñi ne nga xam ne mooy communication bi ci ji nekk ci ak Cheikh Abdou Lahad Ka ak nga nekkaat ci yow mi ak Cheikh Abdou Lahad Bousso Thierno tamit nekkaat ci. Noonu nga ko waxee rek ci waajtaayu màggal gi bi mu jubee ba ñu kori ba am ñaari fan, comme ni ko sëriñ bi defee wooñu ba ñu ñëw, mu yeesalaat ñu ndigal li, wax ñu ni mu ko bëggee. Booba lañ daal di jaaju woon, daal di daje suñu biir, kenn ku ci nekk ñu xool liggéey bi lan nga ci war a yore, kenn ku ci nekk la nga ci war a yore nga yore ko. Booba la ñu yore woon wàllu gi doon ci dox, waaye Yàlla sunu borom defal ñu ci tawfeex. Mu mel ne rajo yi fi nekk ci gox bi yëpp ak ya nekk yeneen yëpp, rajo yëpp biñ tàmbalee suñuy activité ak léegi yëpp jël nañu ko di ko jàllale, muy appel, muy spot, muy témoignage, muy tabaron, muy conférence sët yi, muy ko doomi donga yi, ba ci tey ci exposition bi ni gis nga ni ci presse bi teew woon. Ba noonu tamit ni di des tamit noonu lañ yaakaar mu demee ni muy suba ci 19 heures sëlmal timis, jàng discours bi ñu war a def ci barab bi, jàng tànn benn ci discours Cheikh Abdou Lahad yi ngir ñi ko xamoon te fàtte ko ñu fàttali leen ko, ñi ko xamutoon fekkewuñ ko ñu xamal leen ko. Loolu dana am. Buñ demee ba ci guddi gi tamit, daayira yi saxaadatu daara ni ànd ak islaaxu daara ni danañ fanaane nekk fi jàng fi alxuraan xasida ak def fi waxtaan diine, nekk ci loolu ba asamaan set. Loolu nag moo tax bi ñu tàmbalee liggéey bi, Yàlla def na ci sutura ci télévision yëpp yu mag yëpp, benn bu ci nekk ñëw na lëkkaloo ñun ci liggéey boobee ànd ko ñun. Ba tax ku ne xam ne gis nga jamono ji muy jaar-jaar Cheikh Abdou Lahad ak i muy témoignage muy lu mën di doon ni mu dawee ci télévision yi. Kon nag danañ maase sant ñoom télévision yi ñoom ñëpp ci seen pas-pas ak seen yittewoo ak neex a jëflanteel gi ñuy jëflante commission bi ci ndigalul sëriñ bi ba tax liñ bëgg ñu am ko. Waaye nag lépp jëm Cheikh Abdou Lahad rek tax ñu di ko def. Waa thème bi sëriñ bi bi mu ñu woowee dafa bokk ci lim ñu waxoon, màggal gi daal alxuraan ju bari, xasida gu bari ak bernde yu bari laaj soxla. Alxuraan ju bari, xasida yu bari ak bernde yu bari. Loolee nag tax na ba ñu jógee rek ñu daal di ñu ne kon kon ren nag moom alxuraan daana ci am da, Xasida daana ci am da thème yi tamit daana am, waaye ren nañ def thème bi Sëriñ Abdou Lahad ak alxuraan. Ci nga gisee ne jëf ji waxtaan yi ñu doon waxtaan ba ci thème bi ñu doon def ci table ronde bi yëpp ci boobu lañ ko def. Gis nga ni ñu ko jàngatee tamit toj ko ba yenn yenn yoo xam ne sax nit ñi xam ñu woon ne réalisation yoo xam ne Cheikh Abdou Lahad ko def, jataay yooyu ñu amal ak loolu génn na ko ba mbooleem koo xamante ne yàlla dogal na nga seetaan yooyu wala nga fekk ko, gis nga ne lii royukaay la jóge ci ku mat a roy muy Cheikh Abdou Lahad. Loolu nag moo waral bi ñu jëlee terme boobee ni ngeen gisee ci exposition bi li ci ëpp ci thème boobee muy alxuraan génn nañ ci jëf Cheikh Abdou Lahad joo xam ne yàgg nañoo def exposition, waaye nii mu génne ci digganteem ak alxuraan dawut génne. Thème nag loolu lay jariñ, boo généralisé léegi nga tànn boo xam ne mooy exceptionnel, boo xam ne moom ngay génne gën caa xóot, ndax Cheikh Abdou Lahad tam léppam neexut a def ci benn exposition, waaye boo ci tànn gën koo xóotal da nga ci génn lu nit ñi mën a jariñoo ba léegi nga tànn beneen. Loo tax thème bi loolu am ci ñu jëfandikoo ci noonu ba képp koo xamante ne tey diglu nga rajo yi wala nga di seetaan télévision wala nga dem ci réseaux sociaux yi, xam nga ne thème bi jàll nañ ko nañ ko war a jàlle, ñi njoxoon ñuy traité thème yi tamit traité nañ ko ci anam bu aw yoon. Loolu daal seetlu naa ko Cheikh Abdou Lahad.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci leeral gi, am na solo lool ci tàmbale ga wàccaay ba ak façon gi nga xamante ni commission bi façon nañ ko séddalewaat commission bi ci ay commission yu bëree bëri. Yow nag nga féete woon rawatina ci wàllu communication bi. Wax dëgg yàlla ren jii ku gis màggal gi ni mu jàllee ci wàllu média bi, da nga yëg ne amélioration am na ci ak yokkute am na ci. Loolu nag ñu ngi leen koy sante bu baax a baax, waaye di ko sante itam bu baax Serigne Sidi mi nga xam ne moo am doylu ci yéen ba jël liggéey bi teg ko seen loxo, ndax liggéey bi Sëñ Abdou Lahad dafa war di yaatu ndax ñëpp mën cee gën a jariñu bu baax a baax. Kon mbokk yi yéen ñu ngi leen di santaat bu baax a baax. Du ñàkk ñu amaat keneen ci wàllu comité bi koo xamante ni dana ñëw waxaat ci geneen wàll incha allahu taala. Kon Sëñ Abdou Lahad mu amaat yeneen kàddu yoo xam ne du ñàkk mu sànniwaat ko ci.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, waaye nag danañ beral ay cant ak i ngërëm ñi yëngatu ci wàllu métier mi nga xam ne ñoom lañ ñu boole woon muy communication, ci muy site internet, muy télévision, muy rajo, surtout ñi nekk ci gox bi. Dañu yombal liggéey bi ba xalaat yoo xam ne xalaat nañu bu ñu ko defee mu gën a jëm kanam sax dañ ñu ko doon jox xalaat yooyu. Ndax bañ ko tàmbali rek ñun dañoo bi ñu ko dénkee rek dañoo dajale site yëpp toog waxtaan ak ñoom, waaye bañ ci jógee kenn ku ne yëng nga ne la ñu waxee yow yëng nga ne mbir mi sa mbira nga dox ci ba doxee ci noo xam ne sax wax dëgg yàlla xam nañu yéene la ak bëgg lu baax moo tax nga def ci. Kon nag ñoom site internet yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, kenn ku nekk xam na dañu bañ a lim. Télévision yi tamit kenn ku ne xam na, kenn ku ci nga xam nañ lim def leen te ñun te lépp leeral nañ ko sëriñ bi. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Muy rajo yi tamit noonu, bépp rajo lañ ci waxante woon ak moom sàmmonte na ba sàmmonte ci loo xam da nga xam ne yéene la. Ba ci gis nga boobaak léegi rajo yi waxtu nekk ñu ngi def en direct, waxtu nekk ba tey ci bëccëg moo ci raw. Kon loolu ñu ngi global sant rajo yi ak télévision yi ak site internet yi ak message écrit yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Journal écrit yëpp ñi nga xam ne ñu bind ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm. Lépp ku lu presse daal ak wet gu mën doon si am laat nga jottali ma cant googu ci turu commission bi ak ci turu Serigne Sidi ba mu egg fa mu war a egg.
Tubarkalla tubarkalla, jërëjëf Serigne Abdou Lahad. Cant yooyu moom yaakaar naa ne xaw naa cee lottu. Sëñ Sidi ni mu ko daan faral di defee bu màggal gi jàllee mu woo mbooleem waa presse bi santal leen boppam. Waaye ñun nag comme ñoom ñun la sëriñ bi boole ak ñoom ñuy liggéey ak ñoom, ñoom itam ñu xam ne liggéey bi seenub liggéey la, di ko defee nag ci pas-pas boo xamante ni bu jéggi dayo la, ndax presse locale bi surtout ñu taxaw ci taxawaay bu am solo, moo xam site internet la wala rajo la wala sax télévision yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm bu baax a baax ci taxawaay bi. Sëñ Abdou Lahad nag ñëpp ko war a liggéeyal, rawatina nag waa presse bi, ndax ni mu libéré presse ci Sénégal yaakaar naa ne ceeg ayam ci dundam waxoon na lu mel nii, te loolu yaakaar naa teg nañ ci bët, muy barkeb waxam làmmiñam bu tedd woowee tax na presse yaatu lool, ba tax na kenn mënut a wàññi sax presse yi nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaanu Touba ak Mbacké. Kon ñi ngi sant mboolem waa presse bi ñëpp rek, di leen sant yéen itam, yéen ñi nga xam ne kilifa yi yéen ñu neex a liggéey ngeen wax dëgg yàlla, ndax koo xam ne du la sonal ci dara te lépp loo xamante ni mi ngi la koy def, mi ngi yéen a ngi koy séq di ko def, dalay bàyyee nga defee ko sa sago. Loolu yaakaar naa ak yombal la ci ngir ñu mën a taxawee liggéey bi. Kon mbokk yi ñu ngi leen di sant yéen itam ci ànd gi, di leen jaajëfal ba ci kanam incha allah.
Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.